Dolly Arôme safal bu sell la di fësal cafka ak arôme ci bépp togg. Ak tablette Dolly Arôme, yokk cafka, yokk arôme, yokk appétit.
Sama Adja, merci de m'avoir fait passer une agréable et inoubliable journée.
Yow itam sama Pathé, loolu c'est la moindre des choses. Alors tey ñaata gâteau d'anniversaire nga am? Je suppose que sa waa bureau fête nañ la ko.
Oui, bien sûr. Bien sûr.
Xoola fen sax mënoo ko. Ci sama Pathé, doxaan du sa yëf. Am na lu des.
Lan moo desati? Wow! Mais c'est une superbe montre, ça. Oh, sama Adja. Mais yow lii war naa cher de. Ah, merci beaucoup.
Dama bëgg rek nga xam ban heure a jot. Dama bëgg nga xam aussi que notre temps est précieux. Chaque minute qui passe compte.
Qu'est-ce qu'elle essaye de me faire comprendre? D'accord, d'accord. En tout cas, merci. Allez, viens ici. Merci, je t'adore.
Man daal Jess, j'attendais Pathé. Tijji bunt bi daj ci moom. Mu ñëw ma installé ko mu toog. Présenté wu wax moom mooy kan. Après nee na dafa bëgg xam man may kan. Ànd ak dal aussi classe.
Waaye yow Adja, xanaa du wujjee bi nga ragaloon? Comme que moom am na audace ba déplacé wu ñëw ba sa biir kër. Donc reconnaître na sa relation à Pathé. Il est où le problème?
Effectivement, Jess, c'est ça le problème. Parce que man li jóge ci man, est-ce que dina ñëwaat? Déjà moom xam na fan laa dëkk. Xam na sama diggante ak Pathé. Bu fekkonte ne moom dafa ñëw pour defante, là je saurais comment faire. Xam nga affaire u jigéen ak jigéen dinaa xam nan laay defanteeg moom. Mais moom dafa ñëw ak dal daal, man daal affaire bi daal. Jess, ça va pas.
Yow de dafa mel ni bandi nga mel affaire de. Wuy ma, ne te laisse pas intimider. Yow lan la? Xanaa nekkatoo ko? Wuy ma fii, bul lijjanti côté bu yow gérer sa côté. Du maag Pathé ñoo bokk fi ñuy liggéey. Man dinaa ko lijjanti. Bàyyi lépp sama loxo. Jànq yow tamit xanaa nekkatoo ko?
Jess, li tax su ma lay wax sama fulla nga may.
Yow yow kañ nga mel ni yow tamit Adja?
Non mais c'est vrai.
Xamewu ma la woon nii de.
Non, là dama confuse, dama jaxasoo. Je te jure.
Jarul ngay jaxasoo, man dinaa ko lijjanti.
Elle s'amuse.
Papa.
Yow kay bul ma wax ci papa.
Mais papa.
Ne m'appelle plus papa, yow da nga maa bàyyi léegi. Tu es distante. Ñaanatoo ma xaalis. Waxtaanatoo sax ak man. Da nga jël daal léegi sa yoonu bopp.
Loolu tamit papa. Xaalis bi lan laa koy doyee bu dee tere nga ma génn, tere nga ma am xarit, moo tax ma toog fi jàpp sama ñaam.
Mon cœur, du question ne dama la bëgg a tere say xarit juste pour tere la, déedéet. Mais dafa am lu Olof Njaay wax. Wax ma kuy sa xarit ma wax la ki nga doon. Man maa fi gënoon bari ay xarit de. J'en avais plein. Mais après j'ai compris que li gën a ëpp ci sa xarit yi dañuy am ay jikko yoo xamante ne mën nañ la influencer. Moo tax j'ai décidé de rester seul. Sa papa Jogoy mooy sama xarit, la jël na ma, mais grawul, au moins je suis sûr d'avoir un ami bu wóor. Et en parlant d'argent, regarde ça.
Ay papa, li bëri na de.
200 000 là.
Ay papa.
Dama bëgg nga génn dem tasaare Ndakaaru. Fais du shopping, achète-toi des habits, va au resto, fais ce que tu veux.
Loolu lay def kay.
D'accord?
D'accord.
Amuse-toi, mais en taxi et tu rentres tôt.
D'accord, y a pas de souci.
Très tôt, d'accord? Bul guddee.
D'accord.
Allez, je t'aime.
Merci.
Je t'adore.
Merci.
À tout à l'heure.
Ok, ciao. Lii de mooy golo alma almet tey mu taal dëkk bi. Lan am nañ problème. 200 000 francs ak fi réew mi tollu nii.
Góor, foo toll si ataaya bi?
Non, affaire bi mi ngi kii de.
Ana télécommande bi?
Loo nar?
Sama benn documentaire heure bi jot na, dama ko war a seetaan.
Dëgg dëgg dëgg, Paate Seen nag baadoola nga.
Ah, jógee maag yow ba foofu.
Ah, da ngaa baadoola. Yow nag fekk mbooloo mu toog nii di zappi la ñuy zappi di seetaan nga ñëw da nga koy changer ci benn nit. Mais yéen demee quand même sois sérieux.
Mais sama heure documentaire moo jot te télé bi tàkkul li mel ni mode de veille. Seetaanu leen dara di.
Ah, jërëjëf jërëjëf. Yow daal da ñuy wan ne yaa moom sa télé, yaa moom sa kër, loola neex def. Jaa ñu doole, jaa ñu doole. Amul problème.
Ah, d'accord, ok, baal leen ma kon nañ ko seetaan comme ni ngeen bëgg a seetaan.
Dañuy wax mag waaye mag ndeke expérience la de. Punkali jëmm doow. Man fi mu ne xamatuma sax lu ñu doon seetaan. Fi mu nekk rek xool xale yi def stressé nga leen.
Waa jóge, est-ce que ça va?
Non mais pourquoi pas, ça va, ça va. Mais lii c'est honteux.
Est-ce que tout va bien?
Kan?
Bien.
Yal nañu Yàlla may suñu yëfu bopp rek. Yal nañu Yàlla may suñu yëfu bopp rek.
Waaw, am amul problème. Boo paree nga ni ma sama kaas. Allez, bébé Jogoy, viens.
Pour lan?
May ànd ak moom dañuy dem si kaw.
Non, bàyyi ko ci suuf.
Lii loolu? Waaw, jox ma kii.
Bàyyil kii, bàyyil xale bi.
Ah waaw, doo ma jox sama doom.
Waaye yow ni nga ko juree noonu laa ko juree.
Wax dëgg gisoo kii dafa man la bëgg a àndal. Waaw Jogoy, jox ma kii.
Yaa koy forcé ba ne bëggul dem mais bébé jóge ci grand jogoy doo ko bàyyi. Bàyyil jóge ci jogoy. Bàyyil xale bi, bul forcé xale bi, bul ko indi problème waaye. Waaw, tax nga xale bi di jooy ne yow pa foo nekk nit jooy fa. Mais jël xale bi nii pour lan Paate lii pour lan nii? Lii lu tax télé bii yàqal ñu suñu seetaan bëgg yóbbu joge yi ah mais Paate, qu'est-ce qu'il y a?
Waaye yéen, est-ce que tout va bien?
Vraiment Paate, tu es diaboliste. Yéen a ci gisal seen bët. Gis ngeen Paate seen dugg beeg génn bi. Def leen attention. Cata ngi leen nag bëgg a topp te ay xale ngeen. Am naa ci pexe nag bu baax. Kenn ku ci nekk ci yéen dinaa jël ci yéen 5 millions muy 15 millions. Ma jënd ko ay xar ci tabaski ji. Yóbbul ko waa Réfane kër gu ne ma dugal fa benn xar.
Non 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 non, Jogoy, d'accord ma. Jogoy, jox na sa wàll, yemal ci loolu. Nga bëgg ñu joxal la 15 millions, kon ñun nag lu ñu dese?
Mais Madior, man yéen lay aar.
Ba ci waaye Jogoy.
Pour man. Eh, bu leen ma sóoraal ci cat de. Dama belende yéen lay aar. Attention, da ngeen nekk ci débutante carrière. Te xale day moytu coow. Paate li ko dugal leen fii sax xamu leen ko.
Comme léegi dugg nañ ci côté sarax, nañu woo Pape Pathé mu xool nu ñu ko gérer.
Ngor, tere naa la ngay wax ci mbooloo. Yow ti lay absolu waroo di wax. Yow boolu ma la ci classé ma la ci nit ñi sax. Dama laa teg nii rek pour présentablement.
Ba tey d'accord na ngóor garaaw. Léegi Jogoy, boo jëndee xar nga jox ñu facture yi, dégg nga?
Madior, bi waxtaan bi ba léegi ndax da nga fee dégg bon de coupure?
Lan?
Ma ne ndax da nga fee dégg ci biir wax ji dégg nga fi bon de coupure ba nga may laaj ay facture. Yow Madior, lu tax nga jël ci yaay sa yaay ci nëx? Ah, bu mbooloo toogee rek il faut nga différent. Pour lan? Génn leen ci xaalis bi, yow génneel 5, yow nga génn 5, kii génn 5, ngeen jox ma ko muy 15, ma jënd ko ay xar.
Oui, ma moom moo yor 40 millions en tout cas. Madior.
Maa kii ku ne 30.
Ku ne 30, génn leen ku nekk 5 jox ma, yow génneel 35 jox ma.
Lan?
Boo ko dul génn Yàlla naa dee.
35.
Da ngeen ci àndul.
Ay ruube.
Ay ruube la kay.
La mooy rube? Eh, nañ kalaata kii bi Duudu kii leen wol paata ngeen ko xaalis baa ngi noonu. Non, nañ ko kalaata rek benn yoon. Eh, barke rab. Eh, nañ yow nañ kalaata lii waaye yow.
Jogoy, boy.
Du xoolal man bu la ma kii yow da ngaa réew torop man nga naan doo.
Eh wuy ma joxe dina la jox loolu mën naa jox set.
Yéen su may defar ngeen di yàq lan la.
Am bàyyi ay gerte yooyu.
Waaye teel rek garaawul teel lii.
Teel xaalis bi.
Naa la jox.
Nee na dof torop yéen xamul kuy négocier mukk. Man li may def nii seen kaaraange la. Te billahi bu ko paate seen yéegee ngeen xam. Xaalis bi lay jël dem rek jël récupérer waat jaas ji. Te xam ngeen ne jaas jooju ordinaire la ñawul. Jarul sax 15 000. Tubaab bi xam yërmande di ñu dimbali rek. Lees kii ay li mu wax rëy saaga na ngóor.
Maa ngi wax sarax bi kay.
Dërëb sarax yi sarax yi. Oh lay gone gone day gis xoolal la ma dee ne ma 15 millions sarax yi.
Aja, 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 Aja safal rek lu mën kenn du moom lépp la mën kenn du moom.
Jogoy.
Adja.
Lan la kay?
Kii ndox laa doon wut ci frigo bi waaye damaa fàtt na sama thermos bi amoon na ay donju glace.
Dox ñu glace. Waaw da nga bëgg ndox kay ñëwal jël.
Ah.
Jogoy kay ma gis la.
Ah.
Kay. Jogoy.
Waaw Adja.
Sigil xool ma.
Eh Adja bàyyi mu noonu rek.
Jogoy xool ma. Jogoy gis nga sa mag bu gisee ku mu bëgg ba di ko doxaan nga ànd seeg moom loolu lan laa la si war a mere.
Araam araam yàlla te astafurlah astafurlah Adja wallaahi mosuma ànd ak moom ci ndoxaan. Amul de.
Sa mag la yéen a bokk yoon la lu mu dugg nga ànd seeg moom. Man dama leen fekk si rek ñëw sëy si gannaaw nag danga koo jege bàyyi ko xel rek mu bañ a jàdd yoon.
Adja loolu du ma ko seetaan. Paate lii mu nekk nii dinaa ci waxtaan ak moom tax ada yow Adja jiwoo ñu loolu jiwoo ñu lu ñaaw.
Jogoy Paate bu ko wax dara boo si wax ak moom mën na yolleeku itam continuer waat topp ko te boobaa yow doo ko yëg mais bu jàpp benn kersa sama diggante ak yow man téyeluma la dara.
Adja neexlu ba neexlu waaye yaay gor ni ngay def baa doola baaxul de. Fii ma taxaw nii su ma mënoon a xar suuf si Adja dugg dinaa ko xar dugg ci. Damaa taxaw nii nag waaye fi nekk deret dawatul sama yaram bi deret wallahi widd laay demee nii. Nit ku nekk na dangay am natt waaye yow jàppal ne man maay sa baadoola man tey la laay tey jii laay soog a xam ne man baadoola piir laa.
Jogoy
Yaa gore yal na la yàlla fay ku baax nga ku am sutura nga.
amiin.
Wallaahi lenn nag laa lay laaj bisu tey bi tey loo nar a togg?
Cuu kari ginaar.
Adja ma ñaan la benn mbir ci diggante jëkkër ak jabar cuub yi ngay togg bàyyil ma togg ko ndax gàcce gi mën a deñ.
Waa togg nag Jogoy.
Su ma toggul damay rus. Su ma toggul damay rus. Adja dimbali ma bàyyi maa ko wàññi.
Yii Jogoy loolu moom ëpp naa def.
Eh ñun nii lan mel.
Ah
Suñ amee gàcce foog nu togg. Maa la ko ñaan bàyyi rek ma togg tey dimbali ma rek gii gàcce moom Adja boo ma xoolee damay bëgg a dee. Bàyyi xaaral rek.
wante moom kaful di.
Yaa dégg nga lu ma wax ñun suñu famille bu ñu gàcce dee rek bu ñu duggee ci waañ rek gàcce gi dañ gàcce gi dañ.
Ci Jogoy.
Ah jox ma dollu épice.
Ah
Waa Adja doo bàyyi ma dem ci bitig bi indi la ci carton bu mag.
carton Jogoy yow itam matu ko xoolee produit yi ma joxoon yépp a ngi nii.
Yée cey waañu Adja daal du tàggoog ci Adja jokkeer jokkeer Adja maak yow la.
Dégg nga loolu.
Ay Adja.
Xool ko.
Laay laay la laa.
Waaye yow Jogoy yow Jogoy dafa mel ni dangaa mën togg de.
Ah waa Adja man duma la sori. Adja man dama lay yërlu bu dul dara sax maak yow sorante wuñ jox ma Margaret moom Adja.
Ah.
Hey Adja. Laay laay la laa. Loo fay ci tib bi?
Acca dégg nga lii.
Yaay wala jekk ba
Wuy loolu ma ngi koy jekki di.
fay na de.
Xool ko ma ngay jekki.
Métti mu ne am na apprenti Adja.
Gis nga loo ci xamul. Maak yow ba ci couleur jokkeer laa yor, nga yor bu Adja.
Dégg nga loolu.
Dégg nga. Moo tax ma ne ku nangu li Yàlla dogal doo sonn, sa xol du jeex. Ku bañ li Yàlla dogal nag di nga sonn te doo togg lu neex.
Dégg nga loolu. Mën naa jóge yow di ma rey rek.
Adja ku nekk yow day bari feem.
Dégg nga.
Xam nga nu ñuy defar bala ñoo Paate beet di yàqu suñu waañ. Nañ ko baal baalu jokkeer seen ak Adja.
Baal nag.
Waaye maa la ko ñaan, ñëwal, yii yu bees la. Maa la ko ñaan, ñëwal. Keer jokkeer Adja, Adja jokkeex jokkeex Adja, ku la sopp sopp lu neex. Adja jokkeer jokkeer Adja, ku la bëgg bëgg lu neex. Léegi mu yow daa fiir Paate seen.
Saf de.
Tey nag loo leen si xamul, seen papa Jogoy moom moo togg.
Kan?
Jogoy. Tons.
Mais da ngay foo wala?
Tey moom moo fokkati.
Lii moom damay teel a jóg wuti doole arom ndax ma safar.
Mooy yow kii fu mu jëm?
Du ma ko safar.
Looy safal?
Bàyyi ko.
Jar na ko de.
Waa papa, bu ma génnee lan laay wax waa koñ bi?
Ci lan?
Dama naan leen sama papa day togg.
Ah, da ngay wër di nettali. Da ngay wër naan sama baay duggoon waañ. Ñe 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 ñe. Ñaata yoon laa toggal sa yaay? Danga ko mën a wàññi. Ngëj.
Man de loolu jaaxaluma ngóor. Adja, xam nga luy sama problème? Jogay musuma nangu saafal benn nen.
Dégg nga loolu.
Moom xoolatal fa mu génn rek. Ah, lii sama bàyyi ko doon def baytir seen. Bu ma saana kontaan ci ñaari soxnaam da leen daan duggal waañ. Rawatina sama yaay nag.
Kon daal mooy maanaam kontaanoo ci man ba léegi.
Adja daa def lu rëy de. Te ku def lu rëy ma duggal la waañ. Dafa lu rëy Elena.
Adja, su ma paree nga jox ma secret bokk.
Waaw maman. Lu tax bi kër gi di tëj moom woo ma. Maman, lii événement la. Moo waroon dugg ci waañ bi rek gàddu sama téléphone dis na perte ak kuddu ci waaram. Yow xam nga ne sa baaral lu ne la.
Da ngay xaar ba sa baay dugg waañ nga sinap ko. Ñaata yoon la sa baay togg ci kër gi? Sa yaay ëmb fi woon. Sa baay toggal ko. Lu tax sinap boo ko?
Waa jeex na.
Ngëj xaaral sa baaralu baay. Yow lu tax bu góor duggee waañ rek xale yi du ko humilier?
Waa jeex na.
Xoola, bu leen faale li nga togg lañ mënoon nañu añ.
Waaye yow Adja may ma 10 sur 10 man. Mbete pépinière. Ah mooy yow ci nga dëkk.
Rusloo nga ma de.
Ci rus nga dëkk.
Yéen da ngeen lekk lii te safaloo leen ko nii.
Jaru ko.
Gëw ma loolu.
Déggal tardivement
Mënta ne de. Waaye mais moom na mi nekk mën nga lii.
Waaw sama foofu.
Et c'est pas mal de. Papa Ngor mën na li yow.
Eh man duma tontu de. Doole épice la tontu.
Ii bàyyi Ngor saf na loxo dégg nga ma. Su may takk jabar yaa may toggal.
Ay Duudu.
Te ngaa jël sa baay daf ko chef de cuisinier. Da maa gis may togg ci ay xew. Yow lu tax ngeen xamante rek ku dugg waañ rek ngeen góor warata dugg waañ pour lan loolu? Duudu langal nga ma ko de.
Pourtant jogoy saf loxo day jàll de.
Ah Non.
Duudu bàyyi tooñ. Duudu. Papa añal.
Non añal baax na man baax na.
Jogoy lii moom ëpp naa gedd nag doo ko togg.
Non du gedd sax. Du gedd sax. Dama leen xaar ngeen pare rek. Non baax na baax na.
Am añal nag.
Jogoy saf loxo. Kii du saf la yow.
Adja gone gi yaay ndeyam waaye dinaa mas a jot ak ñoom. Non lii jël naa ko au sérieux.
Duudu yamal.
Dina raag.
Baax.
Eh Ngor yow looy siisu? Looy siisu? Sa baay dugg waañ lekkal. Ah.
Day gedd nii.
Mbete turandoom. Bu dara des lekk leen lépp.